أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site al azhar touba.com, seen mbokk Mouhamed Mourtada Abdoul Baqi mu del siwaat di am yéene seqaat ak yéen jotaay yi baaxu am ak yéen, di ci jéem a leeral téere Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Tazawudu Shubaan. Kon xam ngeen ne ñi ngi war a tàmbalee ci fii sëriñ bi di leerale faratay njàpp. Mu wax ne radiyallahu anhu: faslun, lii ab dog la yu tàqale fii faraidil wudu, jëm ci faratay njàpp. Faratay njàpp mooy yi nga xam ne yu war la ci njàpp, war goo xam ne àgg na ci boo ci bàyyi rek, boo ko defut, boo ci defee ak jaamu Yàlla ci njàpp moomu, jaamu Yàlla gi danga koy war a defaat du baax. Nga xam ne suñ boroom moo ko waral, jox ko ci rub mu nekk farata. Faraidul wudu, li mooy farata njàpp, fil mazkuri, ca lañ tudd, adaduha, seenu lim, sab'un, juróom-ñaar la, alal mashhuri, ca lañ siiwal. Nee na lañ tudd ci téere yi fiq yi, fiq al fiqhul maliki, buñ ca sukkandikoo dañuy wax ne kon faratay njàpp buñ ko dee lim juróom-ñaar la. Loolu mooy wax ci gën a siiw. Niyatuha mooy sunu yéene, ñooy sunu yéene mooy jubloo def njàpp mi te Yàlla def ko ngir jëmmi Yàlla, def li nga xam ne mooy li la war de am njàpp. Xam nga njàpp, saa boo ci jub bëggee def ak jaamu Yàlla rek day daal di war. Benn, nga jublu ci jàng alquran, wala nga jublu ci julli, donte du julli farata sax, waaye julli gu mën doon, njàpp bala nga ko def jàpp day war, alquran bala nga ko def jàpp day war. Lépp loo xam ne rek dañoo araamal ku ko def te njàpp amul, njàpp ma ngay def ngir def ko dafa war. Jëmmi loolu nag mën naa bañ a nekk farat. Kon nga yéene jàpp ngir jëmmi Yàlla, jàpp ngir jëmmi Yàlla, def faratay njàpp, maanaam jëmmi njàpp mi nga xam ne lu war la nga def ngir jëmmi Yàlla. Waxas lu na ak sunu raxas wajhan, xar kanam, wa yadan, akum loxo. Raxas nga raxas kanam gi tam mooy jëmmi xar kanam bi ak jëmmi loxo bi moom tamit ba ci concali. Waaw, mooy waxuñ booy tàmbali moom raxas loxo bi ba ci tikku jara bi, loolu sunna la. Danañ la leeral liñ jublu ci sunna, nekk gi mu nekk sunna. Wa baadaha, nekk na seen ginnaaw, fawrun, gaaw. Gaaw nag mooy def dara ci def ko ci saasi rek, nga xam ne dangay boo tàmbalee njàpp ba keroog ngay àggal doo ko dagg di def leneen lu ci bokkut. Loolu lañ jublu ci gaaw, waaye jubluñ ci nag nga baral ko, waaye def ko rek ci saasi bañ a taxaw. Waaye buñ koy firi nag dañuy wax ak gaaw, waaye jubluwuñ ci niñ ko dee baaxoo dégg nga xam ne da ngay barax barax, waaye mooy boo tàmbalee ba keroog ngay àggal nga bañ a dagg, bañ a def leen lu ci bokkut. Loolu lañ jublu ci fawru, mooy def ko ci saasi. Waa dalkun ak jonj xad warat rot na, maanaam dikk na bokk ci farata yi. Kon yéene ak raxas xar kanam gi ak raxas loxo ba ci concali ak def njàpp mi ci saasi bañ a taxaw ak jonju mbooleem cër yi ngay raxas nga jonj ko boole ko di sotti waale ndox mi li ci taq di wàcc, loolu farata la. Wa masxu rasin ak raay bopp bi. Raay mooy masxu, xam nga bu masa la ñuy wax, waaye masa mooy baatu arab bi rek, bu dee wolof moom raay lay firi, mooy nga tooyal sa loxo raay ko ci sa bopp mu dem ba ca ndonga, loolu farata la. Delloo si gi nag moom ci sunna yi la bokk, danañ ko jàng. Su ma toog xas lu rijli, raxas tànk bi, raxas tànk bi ba ci dojor yi, moom saabiuha mooy seen juróom-ñaareel, kama ata ni ku mu dikke fi naqli ci tuxal bi. Kon boo ñëwee ci alquran, xam nga am na ci farata yoo xam rot na ci alquran: faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa amsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Yeneen ni farata yi nga xam ne nag moom alquran gisuñ ko ci, mel ne fawru ak dalku Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko li alquran wax, wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Suñ borom moo ko xamal loolu ngir xam gu bokk gum bokk ci njàpp mi, mot li matal gum koy matal, donte alquran leerlu ko. Loo tax ñuy wax ne alquran bu dul ci lu sunna si yonente bi kenn mënu koo dégg, ndax am na ci yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy leeral. Faslun, kon loolu mooy faratay njàpp. Faslun, lii ab dog la buy tàqale fii sunna jëm ci sunnaam yi. Sunnay njàpp nag mooy yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def, di ko daan ko defaale buy jàpp te saxoon ci. Nga xam ne suñ boroom moo ko xamal solo sum am ci njàpp, waaye agul darajey nag nekk farata, waaye luy mot li njàpp mu la, li koy matal la, lu koy rafetal la, luy tax tiyaaba ji bari la, luy tax tam jubluwaay yi ci suñ boroom jublu mën a am. Yonent bi suñ boroom sant ko mu di ko def, ñu war ko cee roy. Waaye nag boo ko bàyyee te fàtte ko ba def ak jaamu Yàlla, du yàq jaamu Yàlla googu. Waaye bokk na ci teggin nag ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ci bàyyoon benn, bu fekkee defe ko jaamu Yàlla, dañ lay sant nga def ko, ndax loolu ci topp sunna si topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. Boo defoon nag ak jaamu Yàlla moom, jaamu Yàlla nga dana baax, waaye sant nañ la nga def ko ngir boo bëggaate def nga neen jaamu Yàlla ci njàpp moom. Sunanuhu ay sunnaam. Sunna aw yoon rek lay firi, xam nga sunna, sunnatu mooy tariixu rek, mooy jaamu Yàlla yonent bi jaaroon daan ko def, mu bokkoon di ko booleeg farata yi. Tuwaat des na ni mislal faraay ñu doon kem farata yi, sabaan di juróom-ñaar, kama warat ni kum rote an suyuxi jóge fa sëriñ sa. Nee na sunna yi ni ñuy lime farata yi rek lañ leen lime, juróom-ñaar la ñuy doon bu ñu sukkandikoo ci ni ko sëriñ si waxe, mooy maanaam borom xam-xam yu mag yi. Ixsi raxasal yadayka sa ñaar loxo, madmid galax ndikul, istanshiq sarax ndikul, Isa boobee wal tam saxti na nga raay al usna ñaari nopp yi, wastansirti na nga fiiru kazaaniki ni. Wa saddisan te juróom benneelal bi raddi masira si ci delloo masaam bopp bi, raay bopp murattiban di aji toftale. Yam ndax ka kon mu tàggale ahlu dar si ñooñ njàng wala ñooñ bind ba. Dafa wax ne sunna yi ba ci jëkk mooy booy tàmbali nga raxas sa ñaari loxo ba ci sa tikku jara fii, boo noppee nga galax ndiku. Li may fàtte yi leeral mooy yéene ji bu dee ci masab Malik yi, ngir Imam Malik, yéene yaa ngi koy def ci jamono ji ngay raxas sa xar kanam, ci nga koy defee. Waaye lu am solo la mooy bala ngaa jàpp rek nga am yéene yi ne damay bëgg a jàpp def farate njàpp ngir Yàlla. Boo ko defee loolu, boo ko defee tey, li gën a wóor mooy boo fàttee yéene ji ci jamono ji ngay raxas sa xar kanam tam day baax. Kon loolu luy jar bàyyi xel la. Kon far sunna yi mooy raxas sa ñaar loxo ba ci sa tikku jara, ak galax ndi ko mooy dugal ndox mi ci gémmiñ gi. Dana ko leeral sax ci kanam, jëruñu di ko leeral léegi. Sarax ni ko tam dana ko leeral ci kanam. Kon ba tey sunna la masaa ñaari nopp yi mooy tooyal sa loxo raay ñaar nopp yi biir ak biti. Maanaam bu ñu nee biir ak biti nag mooy jëmmi nopp bi nii biir ak waaye jubluwuñ ci bën bën bi. Fiiru tam ci sunna yi la bokk, mooy dana ko wax ci kanam leeral ko incha allah. Juróom-benneel sunna yi kon ni mu ko waxee mooy boo masaa de mu dem nga delloosi ko. Waaw, toftale ngay toftale nag sunna yi ak farata yi, loolu farata sunna la, dégg nga. Loolu boo ko defee noonu, jàppe ko noonu, xamee ko noonu, jëfe ko noonu, ñi am xam-xam jàngkat yi danañ la tàgg, ndax danañ la boole ci ñi am ak dégg. Faayidatun lii njariñ la. Mu ne wa fil xadis, nekk na ci waxtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne ana man ne koo xam ne xad xaala daa wax baada tuhrihi ginnaaw ak laabam, ashhadu maa ngi seede an ila tamaami ba ca mat ga. Maanaam loolu ab hadis la bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku jàpp njàpp mu sell wala ngay sangu farata ba noppee wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin wa adkhilna fil jannati wa ba'idni min an-nar, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ma waxaat ko, Ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin wa adkhilni fi al-janna wa ba'idni min an-nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu li muy tekki mooy maa ngi seede ne amul benn buur bu dul bu yeyoo jaamu ci dëgg bu dul Yàlla, moom dong mooy buur. Maa ngi seede ne suñ sang Muhammad Yàllaa ko yónni. Daal di wax ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga boole ma ci tuubkat yi ñi dellu ci yow, boole ma ci ñi laab-laablu di sell sellu nga, maa ngi lay ñaan nga boole ma ci sa jaam yu baax yi, maa ngi lay ñaan nga dugal ma aljana te sorit ma sawara. Daal di ñaanal Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak mbooleem ñi ko gëm te nangu koo topp te sellal topp nga te sëlmal ci ñoom, maam xéewal leen te musal leen. Nee loolu ku ko wax, futtixat ubbees lahu ñel ko isa boobee abwaabu jannatin bunti aljana, li kay maa yen fu sa ngir mu wéy min ayhinna, li kay maa yen fu sa ngir mu wéy yadxulu di dugg min ayhinna shaa ci bu mu ci ñoom boobu soob na ko. Walakin waaye xul foom seen woote wuute ñoom borom xam-xam yi seen wuute fii zamanil fatxi ci jamono ubbi ga injala wuññiku na. Kon li mu bëgg a wax rek mooy ku wax ñaan googu, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne dañ koy ubbil bunte aljana, mu daal di jaare ci bu ko ci neex ci ñoom, waaw, mu jaare ci dugg aljana. Loolu lu wér la, waaye nag li fi ñu wuute rek mooy kañ lañ ko koy ubbil, ndax jamono jam ko waxee lañ ko koy ubbil su faatu dugg ca, wala bu faatu dañ ko koy doog ubbil mu dugg ca. Loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye jëmi ubbi ko moom dëppoo nañ ci. Kon mel ni kon mën nañoo taxaw ni foofu ci jataay bi, ñaan suñ borom mu defal ñu ak dégg ak topp, defal ñu tawfiq, defal ko mbooleem mbokk yi jàkkaarloo ñun ak ñi ñuy déglu, di ñuy ñaan suñu borom mu defal ko mbooleem mbokk yi taxaw liggéey bi. Yàlla suñu borom dolli xéewal ak musul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñu ko topp ci rafetal, te dolli ngërëm ci sunu sang Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, te defal ñu ngërëmam, defal ñu tawfiq. Wa axiru da'wana an alhamdu lillahi rabbil alamin.